Député de PASTEF moom la mu daal di wax mooy que ne dinañ initier wala sax pour volonté mooy ñu initier benn loi boo xamante ne lu jëm ci wàllum li nga xamante ne mooy fonds politique wala fonds secret wala caisse noire, dañ koy refondé waat wala sax encadré ko, parce que nee na dëkk bu mel ni Sénégal, maanaam ñu ne maanaam dëkk bi dafa nërmeelu ba yenn plateforme yi nga xamante sax wala yenn agence internationale pour ñu lever fonds jox Sénégal ci wàllum leb lu difficile la. Moom mu jàpp ne képp koo xamante ne patriote nga, war nga initier pour jàpp ci li nga xamante ne mooy politique yi nga xamante ne les hommes politiques yi ab ay caisse noire, fonds noir, fonds politique yooyu noonu. Postulat boobu, est-ce que loolu tamit duñ bàyyi rek mu dox? Parce que nit mënut a jiiti réew te amut lu ñuy jëlee ci gafak ak ngir mën ko joxal. Ah, Guy Marius Sagna.
Léegi Diomaye Faye dafa am fonds caisse noire.
Caisse noire, oui.
Léegi caisse noire Diomaye Faye bi mën naa fàtte ay ministre, mën naa jàppale nit ñu néew doole, mën naa jàppale imam yi ak diine. Léegi nag combat wu Pastef bi ci njëkk mooy fexe ba éliminer caisse noire ci Diomaye Faye, ba nga xam ne Diomaye bu toogee ci palais bi day téye loxoy boppam, du mën defal boppam benn activité. Caisse noire am gi mu yoroon, nga xam ne moo ci war a def ay activité am, di ci jàppale nit ñu feebar yi ak nit ñu néew doole yi en tant que chef d'état, di ci def yenn dépenses yi nga xam ne mënul jàkk, ndax yow chef d'état yaay ndeyu ñëpp, yaay bàyyu ñëpp. Réew mi keroog bañ fale Diomaye Faye président, ku feebar ci réew mi Diomaye la war a faj, ku ci néew doole Diomaye la faj, sëriñ daa sëriñ bu ci am problème Diomaye ko war a lijjanti, ku sa loxo jotul sa ginnaaw rek Diomaye Faye moo ko war a lijjanti. Léegi nag caisse noire googu lañ bëgg a xañ Diomaye Faye, ndax Guy Marius Sagna mën na fay nekk 2 ans. Nit ñi nee nañ Ousmane Sonko am na caisse noire 8 milliards et quelque, Diomaye 11 milliards. Loolu bu fekkente ne caisse noire premier budget de fonctionnement bu ministère bi, peut-être loolu la ñuy tuddee caisse noire bu ministère. Mais Guy Marius Sagna, balaa ñuy wax loolu, yow inspecteur des impôts yi dañu leen di fay seen salaire ba pare. Ousmane Sonko bokkoon ci ak Diomaye, ñuy am ay fonds ñoom ci trimestre bu nekk 50 nangam millions. Léegi fonds commun yooyu moom duñ ko dindi. Fonds commun Diomaye kay xam na loolu, Sonko xam na ko. Ñoom ñu ngi leen di fay salaire inspecteur des impôts yi ba pare, defal leen ay fonds commun. Yow dindi woo fonds commun wu inspecteur des impôts yi, parce que seen association mooy association inspecteur des impôts yi. Ñoo jàngoon ba pare nekk ci administration, ñu gis ay politiciens ñëw di leen diriger, ñu ne léegi nañ xeex ñun ut parti politique bu diriger ci réew mi. Bu dee jub jubal juban dafa am ak économie ak dajale alalu réew mi, fonds commun yu inspecteur des impôts yi lañuy njëkk ne te xeet teg, ndax réew mi leen jàngal, réew mi leen fayal, defal leen lépp ba pare ñuy jàng, réew mi di leen fay salaire comme ni mu fayee enseignant, réew mi di leen fay salaire comme ni mu fayee magistrat, réew mi di leen fay salaire comme ni mu fayee policier. Bu ñu nee xaw ma 49e promo fay ñu leen xaw ma parce que 24 mois, ñu ne leen inspecteur des impôts mu ngi am ba tey ay fonds commun ba pare. Terrain yu ñu lotissé, inspecteur des impôts yi seen syndicaliste am ci ay terrain, te gendarme bi amul terrain, agent garde pénitentiaire yi amuñu terrain, keneen ak keneen amuñu terrain buñ.
Peut-être.
Ban maanaam kenn daawoo nangu ñu di la corrompre bay asapé corruption. Ah, yow bi ngay jàng Sénégal jàngal la, fayal la, di la fay salaire nga di ci dund, sa salaire boobu nga mën cee def prêt bancaire, mën cee tabax kër. Léegi yow boo paree da ngaa war a lekk corruption, da ngaa war a lekk corruption. Kon moom Diomaye ba muy nekk loolu kay moo na wax ne la man damaa jub.
Damaa jub.
Man jarul ngeen may jox fonds commun. Damaa Sonko daa woo ne man jarul ngeen may jox fonds commun ndax man ko jub laa.
jub naa. Duñ ma corrompre.
Buñ lotisee ay terrain jox leen seen syndicat, ñu ne ay julli lañ, Sénégalais yëpp a bokk suuf si, yéen bu leen ñu jox, bàyyi leen ñun bu ñu amee xaalis ñu jënd, ndax yéen a ngi ñuy fay te am na suñu moroom yoo xam ne fayuñu leen, ndax 180 000 fonctionnaires moo am ci Sénégal. Boo ko boolee fonctionnement de l'État, c'est 200 000 personnes, parce que nga boole ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur public, parapublic bi, mu nekk 500 000 personnes ci 18 millions de Sénégalais. Loolu moo tax Macky Sall indi woon bourse familiale, indi aide au développement bi mu doon defal par 80 000 80 000 pour yeneen Sénégalais yi nga xam ne duñu ay fonctionnaires tey contribuer ci réew mi, parce que secteur formel bi 3 % le secteur informel nekk 97 %. Ñooñu tamit ñi mën a jot seen wàll ci ni réew mi di doxee. Waaw, mais bu dee caisse noire gi moom, so Pastef li leen tax ñu di ko wax, naar bu ndaw bi lu mu wax ci bu mag bi la ko déggee. Guy Marius Sagna Pastef la bokk, xeex nañu ak Diomaye Faye, bëgguñu Diomaye Faye amati benn doole wala benn niis.
Da nga foog ne kàddoom yi ça vise le président Diomaye?
Ça vise le président Diomaye. Caisse noire kon moo xam du Diomaye.
Ah, mais wax na fonds politique tamit, wax na ko.
Waaw, mais fonds politique mooy lan? Mooy caisse noire rek, mooy caisse noire rek. Diomaye la ñuy viser parce que bëgguñu coalition Diomaye am doole. Bëgg nañ te Diomaye dëggal na boppam ne damay woo Sénégal ak Sénégalais yëpp ñu ànd liggéey Sénégal. Loolu la Diomaye woote. Man ànduma ak moom de, mais li mu woote dama ci ànd ak moom. Ndax Sénégal APR kese nekku fi, PDS kese nekku fi, Pastef kese nekk fi, coalition Diomaye Faye nekk. Sénégalais yi nga xam ne mosuñoo bokk ci benn parti politique te am xam-xam, nañ dem jàppale ji Diomaye Faye pour Sénégal jafe-jafe yi mu nekk mu jóge ci, ndax seex réew mi métti na métti boo xam ne ci ñëpp la métti. Métti gi nag ci waa Pastef la gën a métti.
Ah bon?
Ñii la gën a métti, ñi digoon lu yomb, ñu toog seen kër, Ousmane Sonko leen discours ay discours yu yomb, lam leen discours ba ñëwee gisuñu ko. Mais ñun ñi xamoon ne li muy wax mënta ne, xam nañ ne mënta ne. Lañ nekkoon démb ñu ngi ca muy liggéey du jëriñu. Ba bañ faloo ba léegi, ñoom waa Pastef ngay dégg ñu yuuxu rek, ak sénégalais yi leen yaakaaroon ngay dégg ñu yuuxu, mais du ñun ñi nga xam ne ñoo doon liggéey, parce que ñun xamoon nañ lu état mën ak lu état mënul. Xam nga koo xam ne sa secteur formel 3% la, sa secteur informel nekk 97%. Nga dem ne leen moodu moodu yi su ma faloo da ngeen ñibbisi 20 fan. Te sa secteur industriel yaa ngi koy doo commencé, yaa ngi doo commencé yokk sa secteur industriel ci parc industriel yi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy defar. Ma xam ne man Ousmane Sonko bu daan wax du ma ko ratee, lu muy wax dama koy déglu. Imaginel man ni may dégloo Ousmane Sonko, ko déglu gëm ko, ma déglu ko te gëm moo ko.
Jërëjëf.
Parce que lu loolu mooy sénégalais la. Li ma magee bariwul, maag Jomaay ñoo maase. Kon bu Ousmane Sonko di wax, man sama moromum góor bu toll ne moom, mu xam réew ma xam réew, ñuy juddoondoo fi, muy dox di saytu, may dox di saytu. Mu toog këram, ma mën a toog, man sama xel mii du ma ko utiliser. Ma toog ma ne Ousmane Sonko mais la may wax muy dëgg, man daal xaw ma dara quoi, man daal ab dof laa quoi. Ousmane Sonko, Pastef noonu lañu toppee Ousmane Sonko ah. Ñoom ñëpp ay dof Ñoom ñëpp xam lañ ni Ousmane Sonko wax dëgg la, parce que mooy nit quoi.
Lu mu wax dëgg la.
Maanaam kon moom ñoom ay xar lañ, gis nga xar ni ñu leen dugalee noonu. Ñu topp ci ginnaaw gétt gi, ñoom nit la ñuy topp. Baara Ndiaye mi ne fii di rëy làmmiñ naan Ousmane Sonko, Baara Ndiaye moo toogoon fii ne Ablaye Lo bàyyil ma dem layeli ko, ne Ousmane Sonko li ñu koy jiiñ yëpp moo ko def. Ngoone Sall toogul fi wax ne Ousmane Sonko li ñu koy jiiñ yëpp moo ko def. Est vidéo extrait boo xool da nga koy gis, maanaam gëmuñu seen bopp quoi. Ñi ci nekkoon sax commencé di leen topp ak néew. Man am na ku ma woo, Pastef la bokkoon, jëloon otoom jox ko Ousmane Sonko, mu ànd ak moom dem tourner Sénégal. Nee na rakk ji Pastef la nekk, mais nee na bi mu ñibbisee daf ne ko: grand, ñu ngi nii di contre Macky Sall, mais bi ma àndee ak Ousmane Sonko wër Sénégal, li ma gis Macky Sall defar ko ci infrastructure, ñun bu ñu fal woon fii 20 at mënuñu ko defar. Nee na rakkam moo ko wax, koo xam ne Pastef la, ADN yëpp Pastef la, mais nee na bi mu àndee ak Ousmane Sonko tourné ba jeexal Sénégal ba ñëw, dafa ñëw ne mag ji li fi Macky Sall liggéey ci 12 at, tali yi mu fi defar, dëkk yi am courant, ak ni Macky Sall transformé Sénégal ak hôpital yi ma gis, Yàlla xam na ne man maa ngi ni Pastef laa bokk, mais su ma fi defoon, suñu fi defoon 20 at sax, ñun mënuñu fee liggéey li fi Macky Sall di liggéey. Loolu mooy honnêteté. Waa Pastef xam nañ li Macky Sall mënoon mënuñu ko de, mais ay gars yoo xam ne seen bopp leen taxoon a jóg, ñoo demoon ngar dajoo nguur gi, moo tax leb nañ 11 000 milliards, ab rond point defoon ko ci dëkk bi. Pastef réew mi intéressé wu leen, seen bopp leen intéressé.
Seen bopp.
Li ñu am yëpp jënd nañ ko yére ki daal gouvernement bi. Cérémonie bu ñu sol, mbasin ba ñuy sol ak beneen mbasin bu du bokk. Oto yi leen Macky Sall jëndaloon muy oto yu rafet. El Malick Ndiaye ne député yi kaay leen, man du ma ci bàyyi, comme noos la rek, daal di leen di jëndal oto yu wow koŋ jox leen. Député yi di noos, nguur gi di noos, askanu Sénégal ak peuple bi di dee.
Dëgg la, jërëjëf. Dinañ ci dikk. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne bëgg naa ñu ñëw ci libération Soya Diagne. Récemment gis nga Nguer génn na, Modou Fall. Mais d'abord dañoo nekk ci économie te ma bëgg benn 2 minutes parce que desal nañu 20 ci ay waxtu. De ce fait, naka nga gisee li nga xamante ne si ay simili, naka nga gisee li nga xamante ne mooy bourse familiale bi nga xamante ne Macky Sall moo ko implanté woon? Mais ñi point bu moom dañ ciy am consensus ma yow, yokk nañ mbir mi ba 2 millions de personnes ñoo ci war di jot, alors que Macky Sall, si je ne me trompe pas, 500 000 personnes lañ ko defoon. Ñoom nee nañ dina dem ba 1 million te nee nañ activé nañ ko. Naka nga ko jàngat?
Waaw, mais xam nga ñoom loolu bu ñu la koy wax, seex tamit nit booy wax lu nekk da ngay wax, maanaam ñoom dañu la wax dëgg. Ñoom ñoo ne 350 000 personnes la ñu jox. Macky Sall mu ngi arrêté. 543 000 personnes la arrêté.
Ñoom ñu visé 1 million de
Waaw, da nga mën la xam nga visé. Visé quoi, visé lañ tax de visé. Yow ku visé kay boo ñëwee da nga naan 543 000 la woon. Maa ngi ci 543 000 yi, dama wàcc, mais ku fekkoon budget bi 7003 milliards ne mën naa koo yóbbu multiplier par 3. Nga ñëw 2024 muy 7003 milliards, 2025 nga wate budget bi 6400 milliards annuaire. Nga ñëw bourse familiale fekk ko 543 000, nga ñëw 350 000, mu nekkoon 45 milliards. Yow nga ne 12 milliards nga teggoon ci taabal ji ba pare naan 1000 personnes laay jox. 35 000 yi du loolu. Macky Sall moo jëlee bourse familiale bi yóbbu ko 35 000, mais am na beneen aide au développement président Macky Sall doon def bokkul ak 80 000. Macky Sall mu ngi doon joxe bourse familiale 45 milliards, mais da doon continuer waat di joxe waat beneen aide boo xam ne par 80 000 francs la, boobu mu ngi doon coûter 30 milliards. Ndax dafa xooloon coût social réew mi ak metti gi metti Sénégal surpeuplé ba pare, population bi nekk ay population yu ndaw, seen at matagul te politique industrielle bi doxagul dëgg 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 dëgg. Mu ngi ci phase boobu mu doon dimbali Sénégalais yi pour seen dund ñoŋ. Mais yow ñii bañ jëlee jot mesure di mesure mesure lu ñu fi ñëwagul, ñoom lu ñu la mës a wax muy dëgg.
Tey bu multiplier woon budget bi par 3, 7003 milliards loolu mu nekk 25 000 milliards budget bi. Kon kay heure bi duñu fi nekk di wax ay problème bi bourse familiale. Mais ku toog fii naan la FMI dafa dem, économie endogène amatul. Société Sénégal yëpp a daanu, impôt sur les salaires ñëwatul, impôt sur les revenus ñëwatul. Parce que yow société bi balaa ngay dem emploi, saa yoo ko dàqee, état bi day perte impôt sur les salaires. Parce que nit ki bu liggéeyatul dootu fay impôt sur les salaires.
Dëgg la.
Mais société bu doxatul dootu am impôt sur les revenus. Ku liggéey at mi ba mu jeex amoo loo am, amoo revenu, fooy fayee? Par moratoire ngay fayee. Moo tax dëkk bi di am ay déficit budgétaire yu extraordinaire te mënoo leen ko wax. Léegi nag instant yi dañu jëm, dañu toog ba mu yàgg ñu ne nañ jéem a taqale wàññi dund gi jéem, te boobu dund gi ma wàññee ko bitim réew de, ñu jëm ko ñu ne nañ ko jéem a valider fii au Sénégal. Léegi nag bourse familiale yi am nañ ci gàcce parce que plateau yi nit ñi ngi leen ciy bëgg a rey, ñu ne nañ ko jéem a dem. Mais gàcce weesuwul nga ne yow 45 milliards lañ doon joxe ci bourse familiale, yéen ngeen ñëw ne wàññi ko ba 350 000 personnes, ba pare daat ne yéen nu mu tuddati 12 milliards ngeen amagoon pour joxe ko ci bourse familiale yi. Yéen a diggoon waa Bakel 8 milliards, gisuñu ko ba tey. Yéen ne woon màggal Tuubaa da ngeen cee joxe 800 millions, ba màggal gi del si déwén, ministre de la santé bi ne woon bëggoon nañ ko waaye mënuñu ko. Ngeen diggoon seen tirailleurs yi, seen association de malfaiteurs bi 5 milliards, ministre bi toogaat fii avoué ne xaalis bi xaar naa ko ba sonn jëlul, sama ministère laa mujjee jël 2 milliards 500 yónnee leen, mooy détournement d'objectif. Kon bu fi Pastef toogaatee di leen diggaat encore ay bourse familiale yu ñu fay maire yi, bay bu ngeen koy dégg waaye bu leen ko gëm. Demoon ngeen avant Korité ñu woo leen koo fay, ñu ne leen dem leen ba lëndiwaat, dem leen ba ngeen gis dërëm. Waa Bakel nee nañ gisaguñ seen 8 milliards. Étudiants yaa ngi nii fay ñu leen seen i bourse. Ku fayul étudiants yi seen i bourse, da nga fay seen bourse yaay.
Am na solo. Ñu ñëw ci wàllum li nga xamante ne moom mooy ONU. Defe naa